Bu ñu jàngoon gàddaay di programme penc mi noonu, dama ne bu ñu doxalee tuuti ñëpp tàccu leen. Waaye bu penc mi dox ci doxul ci programme, dañuy taña xook mbëkkante rek. Su ko defee liy sotti du bari, yéena ji mooy ëpp liy sotti. Moo tax yonent bi préparé gàddaay gi, niteel ko. Kon étape 1, Makka ca xuntima. Étape 2, xuntima Ummu Ma'bad, xaymatu Ummu Ma'bad. Étape 3, xayma ba Xuba. Étape 4, Xuba Madina. Allahu akbar. Mu dagg ko par étape. Tax kero ba ñu demee ca aj ga, sunu mbokk ndeysaan Saam, waaw Saam, Ablaay, Oustaz Ablaay Lam, amiru jamaati Ibaadu Rahman, keroog def na fa waxtaan wu am solo ndeysaan ca Xuba, wan ñu ne fii la Yonent bi daloon, def fi diir, daal di jàll nag biir Madina. Waaw, ca talaa al badru alaynaa ji min saniyatil wadaa. Mbokk yi, bi ñu préparé loolu ba noppi nag denc, ñu toogub diir, Yonent bi jot ndigal ne waaw, wa is yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Sadaqallahu alazim. Ah, kon jot na ndigal. Mooy Quraysh réunion nañu, ñoom bëgg nañ laa rey, mbooloo ñoo la bëgg a rey, bu ñu la reyee duñ xam lan moo xew. Loolu la mbooloo ma jéemoon. Sunu borom ne ko kon nag dem jot na, kon jot na ndigal. Muy beneen mbir ci programme bi, mooy jot na ndigalu dem, dem jot na, mu jóge Makka dem ilal Madina. Waaye mu jot ndigal li midi et demi, 13 heures, midi et demi jàpp 13 heures rek, mu sol aw dàllam, daal di waaxu ba ñëw kër Abubakar Siddiq, ne ko jot naa ndigalu jóge Makka dem Madina, teew laa tànn comme àndandoo rek. Mu xëm. Su ne Aysa nee na dafa defoon ne ku mer rek mooy jooy, ku ñàkk rek mooy jooy, ku jaaxle rek mooy jooy, waaye keroog la njëkk a gis ku kontaan di jooy. Su ne Aysa moo ko wax. Waaw, Abubakar Siddiq xëm. Lu tax? Ni nit ñi toll ci àdduna si, nañ toll ca Màkka, niñ toll ci jullit, mu war a dem jóge Màkka dem Madina, kenn doyu ko ci àndandoo bi ku dul Abubakar Siddiq. Loolaa sedd xol ba mu génn musuwaaram jooy, te jar naa jooy nag. Mu ne ko yow la ñuy àndal. Gi ba mu agsee ci kër gi keroog midi et demi, 13 heures, Abubakar def na ko: ah ya Rasulullah. Mu ne ko labbayk. Mu ne ko yow de heure bii daawoo ko ñëw kër kenn, looy dox? Ndeysaan, Yonent bi sëgg ne ko génneel waa kër gi, ma wax la li ma indi. Loolu la ko wax, waxal waa kër gi, ñoom su Aïcha mii, ñoom Asma seen yaay, nun Abdurahman, nañu génn may ma maag yow ma wax la li xew. Ndeysaan, tey loolu mooy xew ci sunu kër yi, may leen nu. Waaye keroog bi mu ko waxee daa daaneel rek, ndeysaan, Abubakar ne ko ni nga ma yare ba du ma nettali, noonu laa yare waa kër gi ba kenn du fi nettali. Yonent bi siggi xool ko, mu ne ko kër gi, mu ne ko boo fi reyoon mbott, kenn du yëg ne waa kër gi rey nañ mbott. Mbokk yi, keroog la yonent bi wax Abubakar Siddiq ne ko bala ñoo jàll ci réunion bi, dama laa bëgg a yëgal ne dama soxla benn journaliste Professionnel bu am éthique et déontologie, sa kër gi laa koy wute. Mu ne ko nga ne, mu ne ko maa la ko wax, kër guddul nettali. Allahu akbar. Am na kër yoo xam ne bu doon ñoom, bu wax ji daanee bala ngaa génn, wax ja jiitu la fa nga jëm. Te danger bu mel ni gàddaay wërta siiw, ñu ko war a yëg ñu tuut la ñu doon, ndax bu ko ñëpp yëgee mën naa yàq programme bi. Mbokk yi, mu ne ko nga ne, mu ne ko kër gi duñ nettali. Boo fi reyoon mbott, waa dëkk bi du yëg na rey nga mbott, waaye boo fi reyoon ñay, waa dëkk bi du yëg na rey nga ñay. Ñii duñ nettali, ñii duñu nettali. Mu ne ko kon jox ma Asma mii ñu formé ko formation bu ñu accéléré, ndax moom mii kat kon bu ñu fi jógee moo yor xibaar yi di ñu ko yët fañ nekk ci première étape, deuxième étape du fa jot si, troisième noonu, quatrième noonu. Waaye li tàmbalee première étape moom dina ko mën a couvrir. Waaw, dana mën a couvrir ndeysaan événement bi. Ñu jox ko Asma bint Abi Bakr Siddiq, ginnaaw du nettali. Mbokk yi, entre parenthèses, keroog bi yonent bi jógee Makka dem Madina, première étape ñu làqutu, ñépp dañoo daw ñëw ci Asma ne ko fu sa bàyyi nekk xam nga ko, te fu mu nekk mook mu amata fa nekk, kon nag wan ñu sa baay. Mu ne mukk. Ñu dik ko ay xar, mu ne mukk. Ñu dik ko ay bëy, mu ne mukk. Ñu dik ko ay nag, mu ne mukk. 40 gëléem, mu ne mukk. Ñu ne ko nag léegi ku xamul buur saay na, dañ ko wax buur dee na, toj nopp ba, dóor ko ci dóor yi ñu ko dóor yépp, waaye teewul moom mu téye fa mu téye rek. Lu tax? Éthique am ak déontologie mayu ko muy jaay information bu toll ni sama ñoom bàyyi ñu nga ci xunti ma. Allahu akbar. Mbokk yi, keroog la journalisme professionnel keroog la juddu. Moo tax sunu borom di bañ journaliste amateur. Yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daal di jël Asma wax ko première étape, ban bis la ñuy jógee Makka, ban heure la ñuy jóg, buñ fi jógee fuy seen première étape. Bu xëyee na fa mën a indi ndékki te kenn du ko yëg, na mën a ñëw wax ñu RP yi, maanaam information yi nekk Makka, na ñëw wax ñu garam place yi gën a mag lan lañ wax ci gàddaay gi ak nuñ ko déggee ak fuñ ci toll. Allahu akbar. Loolu journaliste bii di Asma moo war a liggéey liggéey bu rëy boobu. Xam naa jigéen ñi nekk ci métier mi, journalisme bi, jigéen ñi nekk ci métier mi, jenn jigéen a ngoog joo xam ne Asma la tudd, bint Abi Bakr Siddiq alayhi salaatu salaam, moo ko tànn defal ko formation bu toll ni mu war a couvrir événement bu toll ni événement bi. Loolu ci gàddaay lu ñu war a jàng la, ci gàddaay lu ñu war a jàng la. Xoolal tomb yi may jaar nii rek. Mus'ab mi ñu yónni Madina, defe naa noonu te ngeen ko soxna Sala Jeng, xam naa mi ngi nuy seetaan dina ko noté, ak soxna Ndey Faatu Jàllo Albert Royer, xam naa ñoom dañ koy noté parce que dañuy génne seen bindukaay. Noonu ko suñu wajur wa ndeysaan Ibrahima Malamine Tandian gouverneur daan defe ndeysaan, bu ñëw ci jàkk ji indi kayam bu mag a mag ak bindukaayam, suñu waxee mu noté, su paree posé nu ay question, jekkali ub ab kayam, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Kon jigéen ñi def journalisme, jënn jigéen nu Asma peut-être muy seen secrétaire général ci seen association jigéen ñi def journalisme professionnel te bëgg a am éthique ak déontologie ci métier bi.
Mbokk yi, ñu daal di nas loolu. Dem war a jot, war na am ku leen wan yoon wi. Alayhi salaatu salaam wut ku bokkul ca diine ja. Waaw, ceddo la, mooy jikkoy ceddo ngi ci moom. Waaw waaw, ndax ceddo ci lu dul lislaam, bu ñëwee ci lislaam, yonent bi ne kenn du ko gën. Xiyaarukum fil jaahiliya xiyaarukum fil islaami isaa faquhu, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daal di tànn jenn waay joo xam ne bokkul ci diine ja. Ñu ne ko xam nga yoonu Madina? Mu ne bu baax. Ñu ne ko bis sàngam, heure sàngam, na nga ñu fekk barab sàngam, wan nu yoon yi bañ teg ca. Mbokk yi, kooku tam bu doon jamonoy tey bi piñ ba pénc mi mel nii, buñ ko fayee xaalis mu yàq projet bii, waaye moom tam xaalis jarlu ko ko mukk. Waaw, ndax jomam, jikkoom, doyloom mayu ko mukk muy jaay xibaar yu mel nii. Allahu akbar. Mu daal di fas loolu, bi sàngam, heure sàngam, barab sàngam, danaa leen fekk foofa, jële leen fa, teg leen ci yoonu almadina. Yoonu almadina ba léegi da nga gis oto yi jóge Madina jëm Màkk réer. Xëy na léegi bi GP yi xewee, da ngay programmer mu naan la droite gauche droite gauche ba nga génn. Waaye bu njëkk léeg-léeg nga am ay ujaaj, kaar bi réeg ñoom ba suba ci ngoon. Waaw, kaar bi réeg ñoom ba suba ci ngoon, ndax safoor yooya ñee Yaman la ñu jóge, ñee Algérie, ñee Égypte, ñëw di dawal si. Kon yaag ñoom a yem ca dëkk ba képp, réer daf leen di yomb. Waa jooju daal ne yonent bi kon heure sàngam, bis sàngam, barab sàngam, danaa leen fa fekk ci heure sàngam, jël leen yóbbu leen. Ñu daal di fas loolu. Alayhi salaatu salaam moo doon directeuru banque dëkk ba. Lan laa ci laay wax foofu? Mooy moo doon kiñ daan dénk ba dëkk ba yépp tudde ko al aminu, ku wóor ki te neex a dénk. Al aminu, ku wóor ki te neex a dénk. Mu war a nag jóge Màkka dem Madina te kenn du ko yëg, te wartu yóbbu xaalis yi nit ñi. Sallallahu alayhi wa sallam du daw xaalisu kenn. Moo tax gàddaay gi du ay xel, déedéet. Mu woo ko ñu wax Aliyu ibnu Abi Talib. Aliyu ibnu Abi Talib ne ko Aliyun, mu ne ko labbayk. Mu ne ko dañoo préparer pour gàddaay. Mu ne waaw. Mu ne ko yónni naa Musab, balam dox dégg ngeen ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko réunion nañ ba takk nañ. Mu ne waaw. Mu ne ko jàpp nañu bés. Asma lañ jël comme journaliste. Mu ne waaw. Mu ne ko diw lañ jël comme guide. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow nag sama lal yaa ci war a fanaan tey, sama kër, sama néeg, sama lal yaa ma ci war a wuutu tey. Soo xëyee nga delloo ndénkaan yi, ku ci nekk lam la dénkoon, lam ma dénkoon, nga liir ko delloo ko ko, loolu yow lañ ko sas. Mu ne ko loolu yow lañ ko sas. Seydina Aliou féetewoo loolu ak danger bi nekk ci liñ ko doon sant. Mbokk yi, benn partie noonu ba am solo ci gàddaay yonent bi ak liñ ci mën a jànge. Yàlla nañ ko mën a jàng ñun ñëpp, jariñoo ko fii, jariñoo ko fañ jëm, jariñoo ko bu ñu dekkee. Ci kanam tuuti ñu wel jotaay bi incha allah, maak seen mbokk mi nga xam ne mooy indi laaj yi nga xam ne moo jëm ci wàllu actualité yeeg yooyu. Yàlla na Yàlla sàmm nu.